Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa leen di nuyu, ku ci ne sa turam ak santam, di leen jaajëfal. Ñëw fii nag Kër Karamba Mbour, borom jinne yi, papa yi ne ak dama ñi, di nuyu champion bi Ngom Badiane a ngi noonu, Cheikh Banana ngi noonu, Assane Karamba ngi noonu.
Assane a ngi nii. Kii mooy Baye Sall.
Baye Sall a ngoog.
Baye Laay.
Baye Laay.
Ngelamu.
Ngelamu.
Moor.
Mor.
Saa ngi ne Firi Bàcc. Kee mooy Grand Diop. Bëy bu ñu koy bëkk ba sàngoo daru bëy. Pape Français, Yoro Junior, Sidiya mu ngi nele. Booy dégg des fois yenn bàkk bambara yi, bu ko Assane waxul, kii moo koy wax. Sidiya moo nekk ne. Kii mooy suñu mag Ibra Diop moo nekk ne. Kii mooy Ibra Diop. Ngam Badiane mooy champion bu mag bi, kenn dootu ko laam-laamee. Kii mooy Ngam Badiane, lu ne jël na ko Joal, amul lu mu jëlu si àll bi. Kii mooy Ngam Badiane, champion bu mag bi. Kii sama rakk la, ñoo bokk ndey ak baay. Kii mooy Maguette, kii mooy Grand Ndiaye. Gis nga ko, day làqatu parce que ñemewul ay caméra. Yaa ngi koy seen. Ah, kii mooy Badara Diagne, sama gaayan la, sama xarit la, sama lépp la. Ñii ngay gis ñëpp si kër gi lañ bokk, ñëpp si waa kër gi la, ñii ñëpp ngay seen. Kii mooy Siis Ndoy, gis nga ko. Kii day bàkkoo maamam. Maamam ñoom benn jinne la ñuy bàkkoo. Maamam benn jinne la mos a jàpp. Ba tey ay sëtam ñëpp moom la ñuy bàkkoo, te benn jinne la mos a jàpp.
Mais jinne boobu nu mu tudd?
Jinne boobu moom la.
Ñamax ñamaxe.
Ah, boobu jinne ñamax ñamaxe. Ba jinne ñamax ñamaxe boobu, sa maam ba mu ko jàppee, ndax li maam mënoon, ndax mën nga ko?
Ba ne ko tir xattar bi ko tëral ko, mu ne ko baal ma. Sama maam ne ko du ma la baal. Xam la ma toog, du ma la baal. Boo ëllëgee Karamba bu màggee, say sët màgg, dañ koy sot. Te kii, il est le messie, le messie, le messie firi rek.
Waaw, kon sama gars yi, boo leen gisee lii, boo leen gisee dajaloo bi, boo leen gisee gars yi niñ dajaloo, ngeen xam tey am na lu ko waral. Lan moo ko waral? Li ko waral moo fi dajale ñii ñëpp. Te dajale guñ gars yi, dama bëgg ñëpp, képp koo xamante ni tey yaa ngi bëggee Karamba, ak képp koo xamante ni tey xam nga da ngay suivre Karamba TV, ak képp koo xamante ni tey fans Karamba nga, ak koo xamante ni tey doo fans Karamba, maa ngi koy yëgal ñëpp, maa ngi koy yëgal ñëpp di wax ni Karamba moo xewle. Karamba seen Karamba la, Karamba international la. Karamba moo xewle, Karamba seen Karamba la, Karamba international la. Karamba lan la xewle? Moom la àdduna yëpp di laaj. Karamba lim xewle lan la? Le 26 juin, stade Iba Mar. Muy lan? Muy dimanche suba bi. Dimanche bi si topp, Dakar du yomb, incha Allah. Képp koo xamante ni tey yaa ngi bëggee Karamba, ak képp koo xamante ni tey xam nga Karamba neex na la wala Karamba neexu la, képp ku bëgg a gis culture cosaan wala képp koo xamante ni bëgg a gis culture làmb, maa ngi leen jox rendez-vous le 26 juin. Mooy waral drapeau bi. Lii mooy drapeau Karamba. 5 millions lañ teg, du yomb de. Hey, 5 millions lañ teg, du yomb. Soxlawu ma mbëru yambar si làmb ji. Billaay wallaay tallaay. Te man sama làmb da ngeen xool, man Karamba sama làmb, mbëru tàppet yëpp duñ ngembu. Mbër muy ragal du ngembu drapeau Karamba bii. Góor Yàlla yi kese ñooy ngembu, te làmb ji day neex far fos. Saa saa lañ koy def le 26 juin. Maa ngi koy yëgal àdduna, di ko yëgal ñëpp. Kan laa ci àndal? Sama jigéen moom bés bi. Mu defar drapeau bi, tuddee ma ko, teg 5 millions. 5 millions la jël door ko stable bi, te doonul loo xamante ne Karamba moom moo ko jox, moo ko jox boppam. Barke Serigne Fallou Mbacké, dañ ko siy fekk si jàppale ko ba mu neex. Billaay wallaay tallaay. Ñan laay àndal si jàppale bi? Waa Karamba family. Ñan ñooy waa Karamba family? Ñu ngi nii, mooy waa Free Bathie. Daa soxani ko, daa soxani ko si boo Traoré.
Asalaamaaleykum Karamba.
Maaleykum salaam.
Cang Cang Production dañoo ñëw tey pour seet si la. Indi la remise de drapeau bi. Ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay sant di leen gërëm. Di nuyu ñëpp, di nuyu àdduna. Waa di leen wax ni boo leen gisee yëngalu sàng bi, gars yi dañoo kontaan waa Karamba TV. Gisoo fu mu toll ni maa ngi wax mais dama sonn. Ba bàkku yi ma doon bàkku ma sonal.
Loolu li nga yël moom, li nga yëngal, xam naa boo ko yëngalee stade moom, xam naa ne stade bi day mab.
Moo tax foog ma entraîné. Su ma entraîné wul balaa bés bi, damay xalaat bu may dem sapeur pompier day topp sama gannaaw. Ndax sonn, ndax la ma nar a def man Messi. Sama première sortie Ndakaaru muy drapeau bi ñu tuddee Iba Mar le 26 juin, ñu teg 5 millions. Kan lañ ko tuddee? Karamba. Kon xam ngeen drapeau Karamba du yomb. Moo tax man leen lamb ji soxla wu ma fa mbëru góor jigéen. Ku fa ñëw boo dëgërul da ngay xaar. Parce que king mooy ñëw, king. Ma woon gars yi cosaan, woon gars yi lépp. Képp koo xamante yaa ngi bëgg Karamba, maa ngi leen di jox rendez-vous le 26 juin. Le 26 juin, stade Iba Mar, 5 millions lañ teg. Bépp mbër boo xamante ni wóolu nga sa bopp, kaay jël drapeau Karamba bi. Sama drapeau, bépp mbër bu ko jël ma dénk la ñaari jinne. Déggoo ma de, drapeau Karamba la, mbër mu ko jël dinaa la dénk ñaari jinne yoo xam ne lamb jooy dem da lay topp. Lii sama drapeau la, drapeau borom jinne yi la, Messi des jinne, 600 nangam mille taalibe jinne. Du yomb sama gars yi. Yéen ñëpp laay waxal, àdduna bàyyiwuma kenn. Képp kuy dund làmb jox naa la rendez-vous incha allah, incha allah le 26 juin. Dimanche lay tombeel, muy dimanche suba bi bu dellu see kenn du liggéey. Képp nit koo xam ne nitu Karamba nga ak koo xam ne doo nitu Karamba, jox naa la rendez-vous le 26 juin incha allah. Dina neex, dina xumb, Karamba dina ko yëngal ak écurie ñëpp. Képp ku yëngalu Karamba neex, barki Serigne Fallou Mbacke, ñëwal stade Iba Mar incha allah, du yomb. Fii laay jógee ak sama délégation, du yomb sama gars yi. Loolu laa amoon lu may jàllale ba leneen xew.
Waa Karamba, su ma ñëwaatee si yow ci deuxième laajte bi, ah yow Karamba, li nga def fii tey, mbaa bu Ndeye Fatou wàccee fii ak.
Ndeye Fatou daf may taal.
Ndeye Fatou ngi waaj préparé pour ñëw lundi moom ak kii nuñ koy waxatee.
Ah lion maa si dolli rouge bi, lion rouge.
Waa lion.
Lion rouge.
Lion rouge ñëw fi lundi.
Waaw.
Moom ak Ndeye Fatou Adama Jali ak li nga def fii yëpp tey ak say équipe. Mbaa loo ci yokkee dara moom.
Buy ñëw moom, na ngeen fexe ba na ngeen ma tegal lu sedd lu ma mën a naan, glace wala ngeen teg sapeur pompier, parce que xam naa Ndeye Fatou daraam yombul. Ndeye Fatou si am dama koy teg nii rek di yëngatu, waxuma ak mu ñëw 0 mètre war a woy mi nga xamante ni maa ngi koy nuyu à partage, sama yaay la Ndeye Fatou, parce que mooy sama yaay. Kam ni nee na Gees Njaay, Gees Njaay mooy sama mag, man maay rakku Gees Njaay, nangu naa ko. Ndeye Fatou sama yaay la, nee naa ko kam Gees Njaay, nee na Gees Njaay mooy sama mag, man maay rakku Gees Njaay. Ñun moo ñu jur te nangul nañ ko, ñun ñooy ay doomam. Muy kan? Karamba ak Gees Njaay ñooy doomu Ndeye Fatou, man maay rakku Gees Njaay, man Karamba le Messi. Billaay wallaay tallaay, te bu boobaa du yomb. Moom doomam lañ tuddee drapeau, moom Ndeye Fatou. Déggoo ma de, sama yaay nee leen ko moom doomam lañ tuddee drapeau, moom Ndeye Fatou. Kon ngeen xam ne du yomb. Loolu laa am message moo koy jàllale. Ma bëgg mu fental ma woy yu bees pul, woy yoo xam ne saison bi moo koy yëngal. Sama yaay ji loolu laa koy dénk, moom Ndeye Fatou, lu mu woy ma may ko ko sa xaalis.
Waa Karamba, fi nga génnee nooy na, parce que boo waxee Gees Njaay wax Maam Jaara, parce que bu dara doonul dara, Gees Njaay moo fi nekkoon. Bu ma préparé pour drapeau Gees Njaay, adduna bépp dañu ma ne woon Gees du ñëw. Gees ñëw defal ma loo xamante ne bi ma juddoo ba léegi mosuma koo gis.
Gees Njaay
Yëngal Ndakaaru, yëngal Sénégal, yëngal stade, yëngal stade ba ma am loo xamante ne mosuma ko woon am ci làmb. Deuxième édition mu nekkoon daaw. Mu ñëwaat encore ak délégation am def fa loo xamante ne kenn mësu ko faa def. Kon mën naa ne gàcce ngaalaama Gees Njaay bi dara doonul dara, Gees moo ma sigil.
Gees Njaay.
Kon su ma demee bu jógee ci Gees, jóge ci Gees ñëw ci Ndey Faatu, Gees Njaay di taawu Ndey Faatu, nga doon ñaareelu doomu Ndey Faatu, ma ñëw encore doon seen jigéen ci biir arène bi, kon affaire bi dana neex.
Gees Njaay di magu Karamba, Karamba doon rakku Gees Njaay. Gees Njaay boo ko tuddatee drapeau bu ko yóbbu, maa ngi moom ñoo koy ànd yóbbu drapeau moom. Gees Njaay dama koy jàllewaale message. Gees Njaay, Karamba le Messi. Sëriñ yëpp Gees Njaay moo ma ci gën a neex. Gees Njaay, man du ma faa sëriñ si xam-xam. Li ma yor dafa ëpp bay tuuru.
Mais Yàlla moo def ak li ñu boolewaat si Ndey Faatu. Ndey Faatu xamal ma ni kat man Gees Njaay sama doom la, yow yaay rakku Gees Njaay. Gees Njaay mooy sama, ma nangul ko ko. Moo tax sama drapeau bi ñu ma tudde nii, Gees Njaay man maa ko invité. Gees Njaay, Gees Njaay, man maa la invité. Gees Njaay, l'enfant de Simal, xaw nu ñu koy waxee sax.
Noonu la, l'enfant de Simal.
L'enfant de Simal, man Karamba, l'enfant de Mbour, maa la invité Gees Njaay. Gees Njaay, man maa la invité Gees Njaay. Sama drapeau bi dama bëgg nga ñëw ñu ànd yóbbu drapeau bi Dakar, yëngal Dakar. Gees Njaay, man Karamba maa la invité Gees Njaay, dama bëgg ñu dugg Dakar, yëngal Dakar. Man maay sa rak, yow yaay sama mag.
Pourtant bu ñu jógee fii ci Gees Ndiaye laay def directement pour seeti ko, parce que dafa bokk ci invité yi.
Gees Njaay maa Drapeau bi maa Gees.
Te damaa bëgg mu jóg. Damaa bëgg Gees ñëw pour jiital la en tant que rakam.
Déggoo
Ndeye Fatou nag jiitu ngeen topp ci kër ci ginnaaw.
Ndey Fatou, lamb ji suñu yaay moo koy woy, maa Gees Njaay. Xamul tax lamb ji nar a neex. Gees Njaay sama mag la, man maay rakku Gees Njaay. Ndey Fatou mooy suñu yaay, mooy woy lamb ji. Lamb ji sa yaay di woy, nu ñu war a def?
Xanaa neex rek.
Drapeau bi maa ngi koy jox, maa ngi koy jàllale waal daal di xam ni tey buñ koy yóbbu, maa Gees Njaay ñooy ànd, sama mag. Billaay wallaay talaay, man maa ko invité. Man waxuma sa invité de, mais man sama drapeau Karamba le Messi borom ci ney, maa Gees Njaay ñoo koy dugal si biir stade bi. Déggoo ma de, maag gaynde gi ñoo koy dugal. Déggoo ma de, maag l'enfant de Simal bi ñoo koy dugal, gaynde Simal bi. Gees Njaay mooy l'enfant de Simal, man maay l'enfant de Petite Côte bi, l'enfant de Mbour. Ñaari gaynde yu daje ñoo yóbbu drapeau bi. Lii drapeau gaynde la, du drapeau ragal. Moo tax du ma si oo benn sëriñu tàppet. Gees Njaay laa ciy woo, du ma oo benn sëriñu ragal, benn bajo bajo tàppet, góor jigéen soxlawu ma ko. Góor yàlla laa soxla. Lii drapeau gaynde la, du drapeau góor jigéen. Déggoo ma de, du drapeau xeesal kat. Owu ma si kenn, Gees Njaay laa ciy woo. Te ñoo yóbbu drapeau bi, ñoo ko dugal si stade bi. Mbër yëpp dinañ ñëw, mbër yi nekk si àll bi yëpp nañ ñëw. 5 millions lañ teg, du yomb sama gars yi. Na ko Sénégal ñëpp seetaan. Loolu la amoon lu may jàllale ba leneen xewaat. Maa ngi leen di joxaat rendez-vous lundi. Lundi prochain sama yaay dafiy ñëw, Ndey Faatu dina jëngal kër gi, kër gi dina neex lépp incha Allah. Lépp pour waajal bés bi rek, pour taaral bés bi, pour àdduna bi kontaan. Ñi nga xamante ne tey làmb la ñuy dundee ñu kontaan. Ñi nga xamante ni tey demuñu fenn lu dul làmb, làmb rek moo leen ñor, ñëpp seen xol yi sedd, ñu gisaat làmb, làmb judduwaat incha Allah le 26 juin. Sama gars yi, looloy message bi, jeex na tag wa falaam.
Te champion toj fu ne, def lu ne ci làmb ji. Léegi la wax ci bés.
Waaw, bés bi man kontaan rek, bàkki Yàlla. Karamba sama lépp la, bàkki sëñ Saalu, mënu ma koo fay. Joal laa noonu, mu jëlee ma Joal, mu ne ma ñëwal fii nii, ma ñëw si moom nekk bañu ma bañalu ma dara ci kër gi, lu ma neex laay def ci kër gi. Damay wax ak gars yi, dañu ne ma yow Karamba da laa yàq, lu la neex ngay def. Billaahi, nit ku baax la, bàkki sëñ Saalu Mbàkke. Billaahi, man amoon lu may wax si Karamba, damaa kontaan si lii nii. Drapeau bi mu ngeen ko tuddee nii, billaahi dama si kontaan. Noonu bon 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 lii nii, yéen samay mbokk séeréer ngeen. Kon tey boo leen bàyyi lépp ñëw ba si Karamba tuddee ko, ma damay kontaan. Bàkki sëñ Saalu Mbàkke, sama xol daa sedd trop. Moo tax sànq ba léegi, soo ba léegi man xool mënu maa toog fii sax. Yow yaa may oosa, dama kaay toog so ndax sama xol daa sedd, bàkki Yàlla. Kii sama gannaaw bu baax la. Bi may bëri di yëngal laam, këram laa nekk, moo ñu resoon rek mën a Ablaye Ndiaye lépp moo ñu koy jox. Tàng na lañu benn tàng la ñu yóbbu, tàng na la ñuy reere lépp. Duñ jëlee lamb bu ñu koy xaas bàyyi ne soxla ma seen xaas, dem leen ngeen yóbbu ko Joal, yéen jox ko seen yaay, laaj ko mu ngi nii, wax bu amul seede. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Waa Ngam Badiane, bu ñu ñëwaatee si yow ak ni la gars yi sawaree woon gis namoon la ci làmb ji, bëggoon laa gis, bu ñu toogee ba dimanche le 26 juin incha Allah, nan ngay duggee ci bés?
Cosaan lay duggee, man séeréer laa, séeréer ak joolaa, man sama papa séeréer.
Cosaan, solu cosaan ngay solu, wala da ngay ñëw ngemb, wala da ngay ñëw bàkku, wala da ngay def?
Rabal lay lonkoo. Man programme naa sama rabal, man sama rabal Joal laa koy jëli jee faajut pour mu leer. Man sama programme fee laa koy jëlee de, maa ñëw pour baaxoo de. Waa stade dañ maa nam, stade boobu mosuma faa daanu. Te bu ma dugg see yow di nga gis yëpp lu leer. Yow bu ñu dugg, yow su ma sampee foofu bee jën rek ànd, da nga yaakaar damaa bëri si stade boobu. Sama géew la, rabal laay dugg see, cosaan laay dugg see.
Cosaan ngay dugg see. Léegi booy ñëw, da ngay jiitu parrain bi, wala parrain bi mooy jiitu nga topp si ginnaaw, wala da ngay jiitu parrain bi, parrain bi topp sa ginnaaw?
Moom mooy sama lépp, moom mooy jiitu, ma topp si ginnaawam rek, waaw.
Kon gis Ngam Badiane, da nga war a ñëw ak say feem.
De Yàlla moo
Nga war a jiitu ak say feem, ñëw yëngal géew gi ba pare, après waa ji doogay dugg si nag.
De li nga wax dëgg, daa am nit ñoo xam ne Yàlla moo leen bindee loo xam fu ñu dugg ñu ne kee la. Waaw, Yàlla mooy bindee noonu doomu aadama. Man fu ma munti laaxatu, su ma duggee rek si géew bu ne ñëpp dañuy wax Ngam Badiane rek ne Yàlla moo def loolu ba pare, mënatul dëñ. Yàlla mooy bindee noonu doomu aadama, te ma lay jour bis ba di nga ko gisal sa bët.
Incha Allah. Maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Di la ziyaare.
Di la bëggee bu baax.
Yaa ngi si jàmm bu baax.
Maa ngi lay.
Ah samp, yow mën nga làmb de.
Waaw.
Yow de li ma gis nga mbapat fee moom, xam naa ne boo ko mbapatee ci biir géew gi moom, instant bi dina map.
Waaw, ñun xam nga ñun balaa maa mën a wax damay nuyu waa Yëmbal fi ma dëkk.
Waaw, di leen safo bu baax, di nuyu tamit seen teewaay fii, ndax da ngeen tuddee ku jar a tuddee bis bi muy Karamba. Man ñëpp xamee nañ ma Karamba, tey laa fi am un mois ak lu teg. Tey gis nga Dakar ak Mbour sorewul, mais moom dama ma bëggal boppam, ma bëgg ko bañu dara si kër gi. Kon bis bi buñ ko tuddalee, ñun dañ ciy xar suñ tànk tubay, lu bis bi laaj dañ koy joxe. Waaw, nit ku baax la, Baay Faal la, lu muy def mun na ko, te tamit an du tricher daal. Wax dëgg Yàlla, ne nit koo xam ne nit ku correct la. Man nit du ma ne la gis naa Yàlla te fekk gisuma ko, moo dund ak man lu rafet, du xaalis, du kër gu rafet, du yére. Moo tax li ñu ko tuddee nii da koo mérité. Wallahi azim, kontaan nañ seen teewaay fii. Te bu jour ba di ngeen xam ne Karamba am na ay mbokk, am na ay xarit. Waa Yëmbal ñëpp dinañ ñëw ànd ak moom, waa Mbuur fépp dañ koy gunge ànd ak moom, ndax borom baax la, Baay Faal la. Wallahi azim, te bëgg naa tamit gars yi jox ma si combat, surtout yow, jox ma Laurent ma bëre ak moom. Man mbëru coow laa, damay indi histoire si làmb.
Yow mbaru mbapat ngay def wala bëre door ngay def?
Ñaar yëpp bu ma si am baax na, bëgg naa dóor, bëgg naa mbapat.
Yow kañ nga ñeme ci mbër?
Laurent Ndiago laa soxla, mu dëkk jàmm gan. Xam nga jàmm gan ak Yëmbal, loolu dër bi la, day neex. Waaw, moom dafa am mafia, ma am mafia. Lu mu indi si ay public mbooloo ma indi ko. Wallahi azim, man boo bu la neexee sax bu ma jox dara, jox ma bolo ko ticket yi nga xool ndax am naa ginnaaw wala ma ginnaaw.
Loolu amul problème. Bu ñu jógee ci làmb ji le 26, incha Allah rabbi, dinañ ci dox, dinañ ci wax, dinañ toog waxtaane ko. Waaw, léegi bésu Karamba bi nag mu ngi seen loxo, waaj nañ ko ba fu mu war, ba fu waaj yem. Léegi nag affaire bi si yéen la des.
Ñun moom fii pare nañ bu yàgg, instant dañuy xaar bis bi jot, dañuy ñaan suñu borom Yàlla nañ ci yegg ak jàmm. Waaw, ba ñu yegg si bis bi, te bu soobee Yàlla di nga xam ne tuddee nga ko jara tuddee. Karamba nekkul nit ku tuuti, te bis bi da ko yàqamti sax. Kon ñun nag xaw ma ñun lan ñu war a def, kon dañuy ànd ak moom gunge ko ba Dakar. Man de du ma gën a gore, barki alxuraan, képp képp kuy bëggee Demba Moulon, yaa xam fooy nekk, jàppale ma, ñu jàppale Karamba gunge ko si bisam bii. Waaw, ndax borom baax la, Baay Faal la, te lii da ko mérité. Te yéen tamit kontaan nañ seen teewaay, ndax ngeen def dérangement jóge ba Dakar, lii ku la yëg rek moo koy def. Kon lu dul di leen ñaanal gudd fan ak wër, ak lii nga nekk ni suñ borom yeggal la ko ba ngay tëgg ay làmb yu mag a mag si barki yeneen.
Amiin, amiin.
Ndax tamit jigéen ju baax nga, ndax jigéen ju mun góor nga. Waaw, bu la neexoon nga nekk si yeneen projet, mais yaa ngi dundal làmb, yaa ngi indiwaat làmb, te lii dafa baax. Man tukulóor laa, mais ñun dañoo dund làmb. Waaw, tukulóor ak séeréer ay kal lañ. Waaw, ñun dañ ko bëgg ndax dañ ko foowee. Waaw, ndax suñ gisee Karamba ñu tuddee ko bis, ñun dañ ciy sawar, dañ ciy ànd ak moom gunge ko, lu si bis bi laaj ñu def ko. Wallaahi azim, di ñaan nag Sénégal, monde entier, ñëpp nañ waaj bis bi, dooleel ko, jàppale ko, ñëw. Fee du yomb de, Iba Mar. Iba Mar dina yëngu de, barki Seydina Muhammad dina yëngu.
Ah, Karamba nee na même bu at bi feesul ak ay client sax, mu feesal ko ak ay jinnem.
Walla Barki Seydina Muhammad, Serigne Babacar Si rek laa gëm.
Noo gisee loolu?
Boo la ko waxee takkal téere, làmb ji dina fees ba yow da ngay mujjee tiit, yow mi tëgg làmb ji.
Jërëjëf, kon yàlla nañ ci Yàlla yóbbu, yàlla na ko Yàlla def, yàlla na ngeen fekke ko. Li ngeen lu ci waay mën ren, yàlla na nga mën lu ko ëpp déwén, incha Allah, ci barke la ilaha illallah. Jërëjëf.
C'est bon, baax na kay.